Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër tuuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul man ne lu tax aw Sénégal yàkkamte àdduna am. Yëgle kaay gi naan man moom kay jaaxal na ma, dañuy bëgg kut koo kut ñu am alal, am lu ñuy gaañ, tax lu leen wax ñu dugg ca. Libération yëgle kaay ne xoolal ma ñett ñi ci jëm boppam laa la wax. Waa bëgg na ami milliard tax ñu daal di topp sëriñ bi nga xamante ni ma ngay woo ci turu M Gueye, ñu gën koo xam ci Famara Sissoko. Yëgle kaay gi naan man moom de dañu leen da leen di defal lool, bu nu ko sangoo seenu alal day yokk. Yëgle kaay gi naan man 3 millions ak 700 mille jot nañ koo joxe. Yëgle kaay gi ni ma kaay ma xamal ay bien la leen doon jox, di leen nax, di jël seenu xaalis ñu perte, ndax ba nu joxee koppar mujj nañu ami milliard mukk furaas daal xëddee. Saa su nekk nga dégg ñu ne am na koo xamante ni nee na daa mënta mënul tus, di nax gaañi ci loolu, naan boo ma joxee koppar ma fulal la ko, nga dem di ci dugg, ana loo ci doon wuti? Ma xam. Ñu dem ca Kolda. Libération yëgle kaay ni ma ba tey Kolda. Ma ne ko lu fa xew? Mu naan ma benn gérant boo xamante ni laa la wax station service Elton lay géré. Xam nga lu mu defa? Détourné lu tolloog 33 million. Yëgle kaay gi ne ba pare naan xaalis bi ci jëm boppam ay jinne laa ko jox. Lii duñu ci wax, wax kay jot na ci mbir mi lée. Yëgle kaay gi naan man moom kay ah ki ko wóolu woon ma teg ko ci place bii laa yërëm. Meneen mbir mu yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man xam nga fu mu xawee? Ah, ca Mboro ci jëmmi boppam laa la wax. Kii jóg na ne day porter plainte ndax gaañi dañoo faat doomam. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, moom a Jóob mi nga xamante ni moom la ñu faat, dañ ni dafa dem ci ab jardin boo xamante ni laa la wax dafaa demoon di couper ak a dagg li jëm ci câble électrique yi, di ko sàcc yooyu pneu solaire yi nga xamante ni moom la ñu installé ci tool bi lée ca village boobee di Ndong. Ñu daal di kaa bett. Yëgle kaay gi naan man moom li am 20 at ak lu teg daal di daw. Bi mu dawee, yëgle kaay gi naan man village ba topp ko ba ngoy ko, jàpp ko, wullee wullee wulli ban koy toggalum xewar. Yëgle kaay gi naan man mu mujj blessé nag ci li nga xamante ni moo di dóor yu metti yooyu yëlee, ñu yóbbu ko ca hôpital ba évacué urgence, mooy district sanitaire bu jàmm gën. Yëgle kaay gi naan man mu mujj faatu. Ka nga xamante ni moo di bàyyam ne damay réclamer justice nag. Moom baay bi daal, waaw, moom mi nga xamante ni moo am 21 ans, baayam li mu fës la te xamal ko mooy ñoom ci seen jëm bopp dañoo war a yóbbu ci yoon, yoon def liggéeyam, waaye waruñu woon a fajal seen bopp ba lii di ci am, ma ñàkk sama doom nii la, duma ko bàyyi noonu. Dem gi sama doom ji dem mitiw ma de. Xam nga lu ma miti mooy jalgate gi nga xamante ni moom la ñu jalgate yoon, bàyyi baa ko xamle. Tey mi ngoog. Yëgle kaay gi naan man Les Échos, ma ne ko lu xew? Mu ni ma notation de sa dette. Ma ne ko ngani? Mu ni ma waaw waaw, souveraine, le Sénégal touche le fond au plot. Ma ne ko notation ba fan la nekkoon? Mu ni ma bee moins. Yëgle kaay gi naan man àgg na ci CCC plus laa la wax. Ma ne ko lu waral li la? Mu naan ma jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk ci detam bi le. Waa ah réew mi askan sunu gaal gi le bokk ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a àndate adduna bi le, rawatina Afrique. Waaw, bor ñi nga xamante ni ñoom la gën a sonal, Sénégal gi ci la bokk. Nan wax ci li le ay waay, nan wax ci sunu bor yi le. Quotidien yëgle kaay naan man bor bi diis gi mu diis ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa FMI, jafe-jafe yi ñu am ak ñoom ba nëgë ni d'accord guñu ci aw bor woo xamante ni ñii ñi ngi naan dette cachée laak yu kenn xamul. Lii duñu ci wax. Ay waay, Sénégal war naa génn ci gudde gi le. Ah, suñu notub souveraine bi nga xamante ni moo wàññeeku, nañ ci wax. Ah, SP enfonce le Sénégal, lii la yëgle kaay xamle. Le gouvernement lève 99 milliards sur la marché de l'UEMOA. Ay way way way, nan wax ci li la. Yëgle kaay gi naan man lii lu ko waral maa xam, xanaa war a fexe nag ba bor bi jóg fii. Sonko ak Jomaay, yëgle kaay gi naan man ba nëgë ni nit ñaa ngi waxtaan ci seen jëmm yi. L'évidence yëgle kaay ne Samba Ndiaye yëkkati ay kàddoom naan unité waa Bennoo lañ soxla ci diggante Sonko ak Jomaay mooy doxal réew mi. Li ma la mën a xamal mooy li ma Les Échos wax. Ma ne ko lan la? Mu naan ma xaajaloo moom am na ca biir coalition Jomaay ba ci jëm boppam laa la wax am na de. Waaw, ci coalition Jomaay président. Lu tax Mimi Touré mi nga xamante ni laa la wax, ah, moom la ñu wax ni ñii ni day jiite, ñii ni du jiite. Moom ci jëm boppam xam nga lu mu defa? Créer propre groupe WhatsApp am ci jëm boppam, yëkkati ay loxoom tàllal ko ñi nga xamante ne jàpp nañ ni ay leader lañ yi bëgg a liggéey ak moom, ànd ak moom ci lii la. Ci jooju la jamono yëgle kaay gi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président de la République Sénégal, waa ma ngay recevoir ka nga xamante ni moom moo di présidente conseil constitutionnel. Audience maa la ko wax ca palais ba. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lé ba tey tamitam Le Point Info mooy wax, mu naan ma ma ngay recevoir kii tem ka nga xamante ni ma ngay wuy ci turu Cheikh Diop. Loolu nag dialogue social la. Yëgle kaay gi naan man xool priorité yi yooyu liggéey bi ak li nga xamante ne moo di réforme yi nga xamante ni ci la ñu jëm. Waxal yëgle kaay gi di Libération naan man li ma la mën a xamal mooy waa juge bi bañati na de liberté gi nga xamante ni Farba nga koy yóotu moo ki ñoñam ngir daal di ko am mën a dem ca këram, ndax kat wiir gu yaramam moo ko mayatul. Yëgle kaay gi ne ba tey amagu ko de. Réew mi askan sunu gaal, ñi nga xamante ni dañoo am jafe-jafe wiir gu yaram ci réew mi lee te jabet dal leen, ah kaay leen source ay yëgle kaay ni ma journée mondiale niki démb hier lañ ko doon célébré. Yëgle kaay gi naan man li yéem njaaxal ñëpp laa la wax ca Touba, 7000 doomu aadama, yëgle kaay gi ne ñoo am jabet ci diggante janvier ak octobre 2025 gi la ñu ne. Ma ne ca Touba kese laa wax, danay leer. Yëgle kaay gi ne ah jabet baa ngoog type 2 nag. Yëgle kaay gi naan ma ñi nga xamante ne seen parents yi dañ koo am nag ñoo war a gën a wattu nag. Li ma la mën a xamal mooy réew mi askanu sunu gaal gi la 10 nit yoo jël laa la wax ñett ya am nan jabet. Fu nu jëm ak lii la? Xam nga lu nu war ma xam, ah kay des na ko jéem a xam, mooy fexe xam li nga xamante Ni mooy joxe jabet ñu wattu fas yéene noonu wattu sunu couleur yi. Yëgle kaay gi naan man wattu suñu ay kamba, waa Brésil du ñu dugal. Yooyu la kàddu ñu ko yëkkati di gaynde yi. Leesi ko yëgle kaay ne lii kay test vérité dëgg la. Waaw, test dëgg ngir ñaari ponkal yi. Pape Thiaw nga naan match bi kay match test la XXL, maa la ko wax. Iliman Ndiaye yëkkati ay kàddu, maa ngi ci wéq jiital gi, ma nga naan dinañ def lu ne ngir fexe réew askanu sunu gaal ñëpp kontaan. Wallaay Brésil, bu ngeen yëgsee di ngeen xam ne Sénégal du équipe bu fort de, équipe bu très très fort la. Lii la ñuy wax test de feu dëgg. Yëgle kaay gi ne laataa ñuy àgg ci CAN 2025 gi, laas yëgle kaay ni ma Sénégal Brésil à partir de 16 heures, affiche la aux allures de revanche, maa la ko wax, ndax waa Brésil dinañ nangu ñu defaat leen ko. Record yëgle kaay ni ma ndax gaynde yi dinañ ko ne di battre record bi Sadio Mané ak ñi mu àndal. Ma ne ko nga ni toll ni ka dañoo toll foo xamante ni daana danoo wone ni kenn mënu leen a gañ. Xoolal ma 27 match yoo xamante ne amuñu défaite. Li rek test bu rëy la laataa ñuy àgg ca CAN ba, ndax équipe bi équipe bu mag la muy Brésil. Tey bu 16 heures jotee lépp dina leer naa ñu ni aw bëccëg. Sénégal ci jëm boppam moo gëj a dégg muñal, te du waa Brésil gii ñoonu koy déggloo. Déedéet, lul mën a def dees na ko def de ngir won leen ñu leen ñun ci suñ jëm bopp laa la wax. Dañoo bëgg a fecc mbalax waay à la sauce samba. Kon nag Sénégal Brésil match ba ngoog. Yëgle kaay gi naan man ñaari ponkal yu fas yéene wane seen bopp laata kan ba ni ki tey ji la bu 16 heures jotee. Waay match bu njaar ndéem la si laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen. Jërëjëf, jaajëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi ak ni ngeen ñuy bàyyi xel saa su nekk. Ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax, dellu kontaan encore une fois, jaajëfalaat leen, dellu waatati waat kontaanati. Waaw kay, jaajëfalaat leen, kontaane leen, ndax doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy topp ak di ñu dégg bëggee la, amuñu ku dul yéen. Voilà, moo tax itam saa su nekk rek ñuy am mbégte, contentement di ànd ak yéen revue de presse bi, commentaire yi, partage bi ci TikTok bi, ci WhatsApp bi, fi fu ne rek gaa ñi di partager. Kontaan naa ci yéen. Waaw kay, yàlla ñu yàlla defal match jàmm ak salaam. Waaw kay, Assane Diao nag bëgg naa mu mus. Iliman Ndiaye moom waxuma la mos, waaye 90 minutes yëpp sama joueur bi daa war a football, waaye Assane Diao war naa mos. Ak yeneen booy yi nga xamante ne ñëw nañ doon ay jàmbaar. Papa Thiaw musal leen, xam naa danga may déglu, musalal gone yi. Waaw kay, bu ko defee nu wane seen bopp, waaye jëli ay joueur indi leen fii, coow li bari, ñu naan andi nan diw, andi nan kii, andi nan nangam, andi nan nangam, ba pare du nu laal bal moom. Loolu moom neexut. Bu ngeen boo leen indee ñamal leen ñu football. Waaw kay, Kalidou Koulibaly comme dab rek, dégg nga. Waaw kay, Pape Matar Sarr sama waa ji, kontaan naa ci yow. Voilà, mi ngi noonu. Kon mbokk yi, ñu dem directement ci classement waar bi. Cette fois-ci moom dañuy dem directement ci classement waar bi, tàggoo leen itam ni leen boost naturel am na. Lu jiitu loolu, ñu jaajëfal bu baax a baax Serigne Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo. Ñu ngi koy bëggee fi mu toll nii, ma nga ca Italie yarno. Yéen waa Italie, yëngu leen, jóg leen te xam ne sëñ bi yëgsi na. Sama waa ji, jàmbaar ji nga xam ne sëñ Saliou woone ko ku janoog yow sa aajo faju. Waaw kay, ma nga ca Italiano ci tournée bitim réew bi nga xamante ne moom lay amal di ko def at mu jot, ma nga ca nag. Buñ fa jógee nag mbokk yi, ñu ngi waajal Gàmbi. Waa Gàmbi, waaj leen. Voilà, kon nag mbokk yi, mi ngoog, ñu teewlu xalaasement waaru bi, tàggu leen ko ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Ki nga xamante ne moom la ñu boom, ñi ko boom, li ñu fësal xamle ko mooy dañ ko fekk ci seenub tool rek muy jël seen ay câble électrique yoo xamante ni pour ay câble solaire la ak yu ni mel, ba nu boom ko nag. Mbokk yi, la papaam yëkkate ay kàddu di wax ni justice la soxla ci lu ni mel. Teewlu leen.
Information bi nag, man maay waajuru xale bi. Li ma ci am mooy dem naa liggéey yendu àll bi, ma wàccee ay 5 heures yooyu ma ñëw ci la ma Badou Ba woo ni ma commandant daf la soxla, dafa am nag ku nekk bureau, waaye si kanam dina la war a woo. Man ko baax na. Bi ma toogee tuuti, mu woowaat ma ni ma ndax mën nga fi agsi? Man ko waaw. Bi ma demee, commandant dalal ma bureau, xamal ma ne ma ndax dangaa am doom ji tudd Ablaye Diop? Ma ne ko waaw. Mu ne ah, am na loo nga xam ne dafa xew. Man ko mbaa jàmm la? Mun ma ah, am na xew-xew bu am daal ba escanté nañ ko. Man ko am. Mun ma waaw. Man ko lu ca mën a xew day, magum ji ma laa duma xale, man nga maa leeral rek la ca xew, ndax dama jàpp ni bu fekkee ku mu tooñ la, kooku da ko war a mën a yóbbu ci yoon, yoon def liggéeyam, waaye war ko mën a fajal boppam. Bu fekkee nag dafa am leen lu ci xew daal rek ma xam ko. Mun ma daal wax dëgg fa yàlla neexu ba neexu, waaye daal mujj na ñàkk bakkanam. Ci ni mu ñàkkee bakkanam dafa nekk anam boo nga xam ne comme ñoom dañoo wax ni dafa ñëw sa tool ya, dagg fa seen benn câble boo nga xam ne pour ay solaire la woon. Si lañ ko jéem a dàq ni daal ba jot ko dóor. Ñi nga xam ne nag moom la ci jot a jàpp, Nee na bi ma defee enquête bi, kenn ki day ne man maa ko dóor bolde mu daanu. Bi ñu demee ba nga xamante ne ci diir boobu ñu ngi koy xool daal mu daw, ñu fexe daal ba dabaat ko, ci lañ ko dem daal ba dóor yi métti na ba nga xam ne maanaam ñoom ci seen bopp ñoo jaaxle, ñoo mujj woo commandant. Commandant nee na nag bi action bi xewee moom dafa daan ni woo ay élément ni leen nañ dem pour ñu jéem a sowe loolu. Élément mi nee na bañ demee fekk nañu ngóor si ci boppam àgg na ci barab boo nga xam ne mën na la tul boppam dara, ndax doon na loo nga xamante ni maanaam ñoom niñ ko gisee dañuy jéem a waslu ak rek pour sauver ko, waaye yaakaar amatul. Bi ñu ko indee dispensaire bu jàmm gën pour war ko jox Diouf médecin bi, bi mu commencé di ko traité daal mu far mujj ñàkk bakkanam. Am kii bi mujj ko jëlee foofu sapeur yóbbu ko Tiwaawoon si margo bi. Léegi nag mu ne ma léegi lu ci sa xalaat? Man ko xanaa du yoon def liggéeyam, ndax comme ni ma la ko wax rek ci départ, nit ki bu la tooñee da ngay jàpp yóbbu ci yoon, yoon def liggéeyam. Ci kaw bu ñu woowee waajuram, su fekkee tooñ moom la tooñ leer nan la mënoo muñ, ñu fexe boo fayee ko ju fay la. Su fekkee loola mënta nekk itam, yoon continuer def liggéeyam. Ah, waaye waroo fajal sa bopp. Man nag li ma mbir mi dara naqariwu ma ci dem gi, du ma métti, dara métti wu ma ci dem gi. La ma ca naqari nag mooy la ñuy jalgati yoon, respecté wuñu yoon, joxuñu yoon cëram, joxuñu ko àqam, joxuñu ko yelleefam. Loolu mooy la ma ca métti, moo tax damay bàyyi lépp yoon mu def liggéeyam. Ginnaaw bi loolu jàllee, ma ne ko nag man li ci sama rôle mooy nan laa mën a def ba mën a jot sama koor, jébbal ko sama borom, ñaanal ko Yàlla. Mu jox ma ci tegtal yi nga xam ne fi laa mën a jaar ak yoono, mooy dem ca hôpital ba, mu boole ma ki nga xam ne moo yore margo bi, ñu jéem a lijjanti ay papier yoo nga xamante moo ko jotee damay dem ci gendarmerie bi nga xam ne moo nekk Tivaouane. Su ma demee am na papier yoo ma fay lijjanti waat, su ma ko jotee incha Allah taala dama war a continuer demaat tribunal ci procureur. Am na kayit yu ma fa war a jotaat, su ma jotee kayit yooyu ci kattanu Yàlla sama borom dinaa fexe ba mu jéem a dellusiwaat ci ay loxoom, ndax ci lay continuer liggéey enquête am. Ah, sama borom dogal na loolu yëpp, alhamdulilah rabbil alamin, suñu borom jàppale nañ ca. Man ko nag la ma doon gënal, da nga may abal élément boo nga xam day ànd ak man, ndax parfois di nga dem foo xam ne miinuñu la fa, dañ naan la xaaral tey, xaaral tuuti, xaaral ni bu ko defee amaana corps bi nga waroon récupérer mën naa tardé ba am na ñu lay xaar pour waroon la gunge ca denc ba. Su boobaa day nekk loo nga xamante ne li retard dina am. Léegi nag bëggewu ma ko noonu, moo tax ma ko daal maa ngi sàkku ci yow nga dimbali ma abal ma élément boo nga xam ne dina mën a ànd ak man pour papier yi mën a gaaw. Nangool na ma ko nag, sant naa ko ci lool, naw ko lool nag.
Moom commandant bi.
Waaw, sant naa ko lool, naw ko lool ci liggéeyam, ndax wax dëgg ko dalal sama xel la, ndax nangul na ma élément boobu, ndax bu ko neexoon moom élément bi am na leen lu mu war a def lu dul sama jot mu am ko. Loolu moom dama ko ci dolli ñaan di Yàlla dolli ko garaatam. Gërëm naa ko, sant ko. Léegi nag bi loolu amee itam, Yàlla dogal na bi may jógee fii di dem, am naa sama dëkkandoor yoo nga xam ne wax dëgg fa Yàlla mënu ma leen a fay, ndax ñoom ñoo daanaka mën naa ne ñoo ci ànd taxawaay bu rafet. Am na ci ñaari oto yoo nga xam ne fii la ñu départ, muy benn 4x4 ak benn particulier ak benn moto boo nga xam ne dafa supporté boole ci. Ñii samay dëkkandoor, amul benn moto wala benn oto boo nga xamante ne bi def naa ci gasoil, lépp ñoom ñoo ko def. Taxaw ma taxaw bu rafet ci mbir mi, ma kontaan ci lool ba dem naa ba sax maanaam li ma ci xawoon naqar lu tuuti ci sama xol, dëkkandoor yi wàññi nañ ko. Ma sant leen ci, gërëm leen ci, aw ma ci seen benn pay nag. Lépp ma delloowaat ko ci Yàlla, Yàlla mi am pay mu fayal ma leen.
Loolu leer na, ñu ngi ñëw ci cant gi. Sa doom ay atam fu mu tolloon?
Mu ngi am 21 ans ci ren. Mu nekkoon koo nga xam ne nag wax dëgg Yàlla féete woon na ma foo nga xam ne maanaam man ci sama jëmmi boobu sax mënu ma ko wax, ndax léeg-léeg ma am gàllankoor mu ne ma papa bàyyil ma def ko. Dem na ba ne ma papa daal bu doon sama sago xëy na sama doole bariwut, waaye am naa yéene nga noppalu ma yoral la kër gi. Maam ci moom yaakaar joo nga xamante ni ji wax dëgg fa Yàlla fii la suñu borom dogal ne fi lay doge, waaye lépp nag ma delluwaat ko ci Yàlla te xam ni wax dëgg fa Yàlla fu ma féete woon rek Yàlla na fa suñu borom féete, waaye fa mu jëmit Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na fa mottali ndawam. Xëy na dogal la boo nga xam ne wàcc na, mënu ma ci woon dara, allah kullu xaal nii la ko suñu borom di dogale.
Ndax dem nga ba gis sa doom, teg nga ko ay gët?
Waaw, teg naa ko bët wax dëgg fa Yàlla si margo bi, indi ko ñu sangal ma ko, jullee ko, jébbal ko suñu borom, ma ñaanal ko niki démb.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan am na kenn ci ñoom ku ne moo ko dóor gourdin xaw ma mbolde, ndax loolu bi nga ko gisee dëggal nga wax jooju?
Waaw, nangu naa ko, ndax na ma ko gisee man leer na ma leer Yàlla sama borom ni bu doonoon kuy dundaat du am njariñ. Ndax bi ma demee si margo bi, bi nga xamante ne Yàlla dogal nañu wan ma ko ni ma xëccal tiroir bi, bi ma ko xëccee ba génnee ko, dem naa ba nga xam ne man ci sama jëmmi bopp sax sama yaram dellu na dawaat, ndax sër biñ ko sàngee foo xool der bi dafa dem ba wow. Bi nga xamante ne Yàlla dogal nañu jot ko ba war ko génnee ci frigo bi noonu di ko dugal ci kees gi, mboolam koo nga xam ne kii jàppoon nga ci moom rek say loxo mel nañ noo nga xam ne ci deret ak yu lumb, mu leer na kii yaram yàqu la. Yaram bi daal foo ko lépp yàqu na, mu leer na kon yat ya dëggal naa ko ndax wér na, te jàpp naa ne sax damm-damm am na ca, ndax kon du dóori caaxaan.
Fu tolloog fan ci moom?
Li nga xam ne moo nekk tànk bi moom damm na, loxo bi itam boo xoolee benn baaraam bi dem na ba maanaam ay dara ko téye. Li nga xam ne moom mooy bopp bi moom am na toj-toj boo nga xam ne daal leer na ma neexul woon a modifier.
Kon man ngaa wax ne dañ ko boom ci anam bu ñaaw.
Waaw, bu ñaaw a ñaaw, ndax leer na ma ne daal sufur na sufur boo nga xam ci dégg daal métti na métti goo nga xamante ne sama xalaat daal daj na loo nga xamante ne lii daal wax dëgg fa Yàlla mu feebaroon suñu borom dogal mu sukuraat bu faatu muy gën a sedd ci moom, waaw.
Lii njort nga ni ñaar nit la wala mbooloo mu takku la?
Waaw, man niñ ma waxee dañ ne ma mbirum mbooloo la ci niñ ma waxee, fekkewu ma nag, waaye li wér te wóor mooy ñaar ñi moom wér na, ndax kenn ku ci nekk bañ la enquêté itam d'accord nga ne am na réccu woo ca dara, waaye nag leeralaguñu nag ni diw ak diw ak diw ci la bokk, mais ñaar ñi moom wér na.
Sa doom lan la doon liggéey?
Sama borom dafa dogal nag moom dafa nekkoon koo nga xam ne kii sama borom dogal na bi nga xamante ni dugal naa ko école mu dem ba bëggatul école, dama ko boole ak nijaayam muy dem géej nekk mool di daw Joal, nijaayam nga ne toog moo ko yore woon. Ginnaaw bi nga xamante nag Yàlla dogal na xëy na géej gi dem na ba ni mu demee ci la ñëw nekkaat fii di ma jàppale ci saret bi ma yor, di ci ànd ak man. Yenn saa yi bu ma kiiwul mu jël saret bi dem daw tàqale ci su ma nekk demal diw am na sànce def na nii def na mu dem lu mu fa am dikk indil ma, wala ma waxaale ak borom sànce ba jiwoo moom day dem liggéey rek moom encaissé wu sa xaalis parfois man maay dem encaissé parce que maa waxaale.
Léegi tool yooyu ñuy wax nii ndax foofu jëmukaayam la woon wala dafa am ay xarit wala foofu dafa am ay mbokk ay bokk ngeen wala lan moo ko yóbboon ci tool yi réellement?
Tool yi nag wax dëgg Yàlla bu caaxaan ci xëy dëgg des xaw ma lu ko fa yóbbu, ndax booy wax waxal dëgg rek te Yàlla tax. Xëy na suñu borom moo dogal daal mu dem fa ba lii daal, ndax maanaam bu fekkee reefoo dafa am ak fu mën a nekk donte géej la da ngay waaxu dem ak fu mën di doon rek, jàpp naa ne reefoo ma fa nekkoon rek Yàlla yóbbu ko mu dem fa.
Mbirum fajal sa bopp bi nga xamante ni daanaka moo jur dee gi nii, ndax lu mënte xew rek ca tool ba buñ ko jàppee war nañ koo jébbal yoon, waaye def ko noonu ba mu ñàkk bakkanam, loolu ban jàngat nga ci indi?
Njàngat bi ma ci am rek mooy comme li ma la waxoon sànq rek, na yoon def liggéeyam, ndax man képp koy fajal sa bopp mënu ma ànd ak yow, d'accord ma ak yow. Loolu mooy li nga xam ne daal moo ma ci métti, kon na yoon def liggéeyam rek. Waaw, fajal sa bopp daal d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Waaw, man Abdou Lahad Diop, Ablaye Diop, merci.
Amul jabar, amul doom.
Sunu borom dogal na nag jotu koo am, amul soxna, amul doom.
Kon nag ñu ñaanal aji dem gi Yàlla yërëm ko, xare ko ci àjjana gën a kawe. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.